Jërë ngeen jëf mbokk ci internet yi ñuy suivre seen site d'information Sénégal 7. Ginnaaw bi leen ñëw bu baax a baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte bu rëy ak kontaante ñoom fi nga xamante ni mooy Académie Diambars. Ñu toog ak ñi nga xamante ni moom mooy les champions d'Afrique, ñi nga xamante dañoo demoon xare ñëw indi ay médailles, indi coupe, ñi nga xamante ni dañoo dem dëkk bi nga xamante ni dëkk boo xamante ni suñu noos la, muy Maroc. Tey gars yi neen est-ce que coupe du monde duñ ko yóbbu Maroc? Tey ñëpp ñoom laa ñëw seet si, fas yéene waxtaan ak moom seen compétition, si jaloore bi nga xamante ni moom lañ def, mais aussi seen ay ambition, seen avenir. Ma tàmbalee ak Mohamed Ba. Mohamed, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jox say wàccuwaay.
Maa lay fay. Maa lay fay.
Naka coono yi?
Ah, ça va, digéré nañ de. Mooy ne.
Daa mel ni affaire yi bàyyeeku na.
Ah, mais xam nga rek dañuy ne footballeur moom amul temps de récupération moo tax. Vite fait nga def li ngay def, nekkaat si leneen.
Alors joxal saay Ahmadou Bamba.
Ah.
Yéen ñaar ñaari Tamba yi ñoo toog de.
Waaw, gis nga.
Waa Tamba ñoo toog, ñoo bokk nekk. Mais coïncidence bi lan la?
Non, hasard la rek.
Ah.
Waaw.
Yéen fi ñëwandoo?
Non, maa ko Waaw.
Ba mu ñëwee yaa ko dalal. Jëkk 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 jëkkati mais naka waar?
Ah, man ça va, alhamdulilah.
Naka compétition bi, ça s'est bien passé?
Waaw, ça a été bien passé.
Ah, ñeneen gars yi la xamul, waxal nga waxal ak ñoom, nga présenté ko.
Ça va gars yi, man maa ngi tudd Ahmadou Bamba Kane, dëkk Tamba, défenseur central, formé par Jambar FC.
Tamba, Tamba bu Samb Soumana wala Tamba bu Souleymane Cissé?
Ah, ñoom ñaar ñu bokkoo ko, ñoom ñaar yëpp.
Yëpp benn la.
Yëpp benn la.
Yëpp benn la.
Tamba léegi am ngeen ay éléments de. Ki mooy Cheikh Dieng.
Waaw, maa ngi nii de.
Borom Mbàkke. Maa lay jaar sëñ bi.
Delloo ziar.
Naka coono yi?
Ça va, alhamdulilah.
Baa yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax.
Doo nuyoo gars yi.
Salaamaaleykum. Maa ngi tudd Cheikh Dieng, international sénégalais, poste défenseur. Maa ngi dëkk Mbacke Ba.
Joxal sama góor.
Salaam gars yi, maa ngi tudd Mamadou Diabada Gueye, international U17, poste gardien de but, maa ngi dëkk Thiès.
Yaa ngi dëkk Thiès. Ah, Cheikh sama góor. Cheikh, yow laay tàmbale. Cheikh, ngeen demoon ci compétition. Compétition bu métti muy CAN U17. Maanaam Sénégal ñëpp doon ko xaar. Seen premier match ngeen jël défaite. Maanaam défaite boobu naka ngeen ko dundee?
Dem nañ si compétition boo xamante ni maanaam mën naa ne Afrique yëpp la. Dem nañ ñu joué suñu premier match. Yàlla def ñu jël défaite. Bon, match boobu nag xamoon nañ ne du yomb parce que South Africa dañuy joué. Xam nañ ay qualité, mën nañ football trop. Mais après biñ ñëwee jël défaite, boo xoolee défaite boobu noonu moo ñu gën a relever, bañ gën a jugaat.
Premier match ngeen jël défaite, coow li bëri na ci réseaux sociaux yi. Booy amuñu niveau, seen préparation baaxul. Critique yi ngeen xam ne yéen ko doon dégg Sénégalais, loolu nan la leen def?
Bon, footballeur moom, ku ne da nga bëgg football. Te nangoo dégg critique moom. Saa yi mën nga la bàyyi. Te mën naa ni footballeur, parfois critique yi tegee ko ne leen nga focus li nekk sa kanam. Bon, critique yi bëri woon na trop, mais après boo xoolee fi mujj. Parce que tey du ma wax sa influenceur yëpp. Am na ñoo xamante ni dañuy ñëw comme ça tey wax ne équipe bi baaxul.
Est-ce que yéen a ngi doon suivre li nga xam ne moo am si réseaux sociaux?
Non, ñun suñu téléphone sax yoruñ ko woon. Parce que loolu lañ doon daw, parce que booy am na ñoo xamante ay xale lañ. Te buñ déggee affaire yi critique yi, mun na leen yàqal seen compétition. Te suñ premier match dañoo ñëw perte. Après bu ñu yoree suñu téléphone di déglu loolu, du baax si ñun.
Seen premier match ngeen perte ko, lan moo nekkoon discours coach bi après match bi?
Après match bi, coach bi wax nañu loo xamante ni moo ñu gën a may ñu jëliwaat ndam li. Parce que nee nañu compétition la. Parce que te sa premier match nga gañ ko moo lay dugal si compétition bi. Ñu gañ la tamit mun na la yee nga duggaat si compétition bi. Te nee nañ affaire bi jeexul, trois matchs la. Boo gañee deux da ngay génn. Mënuñu ñu focus si deux matchs yi des. Boole xol yi, joxe lépp lu ñu am. Parce que xam na ne ñun am nañ ay qualité yoo xamante ni équipe bu taxaw suñu kanam mun nañ la fobeere jàll. Waaw.
Kon discours boobu jàll na.
Discours boobu waaw. Après boo yëpp déggandoo ko mën a après ñun tamit ñu wooteen suñu biir. Donte perdre nañ premier match bi, après ñu wooteen suñu biir, ñu ne gars yi, ñun ñëpp dañoo taxaw, man maa njëkk a wax sax, man leen gars yi, perdre nañ suñu premier match, des na ñaari match. Bu ñu wàññi fi ñu nekkoon. Après man leen man nag sañu maa ñibbi di tabaskee suñu kër.
Boo xoolee ba la.
Te ñoo ñibbi di tabaski seen kër quoi, loolu moo wax.
Sañu ñoo ñibbi di tabaskee suñu kër, parce que Sénégal kenn xamewu ko.
Ah, mais tabaski Sénégal neex na de.
Neex na trop, mais ñun compétition bi saa yi fi mu ñuy jëlee woon dafa xaw a kawe trop.
Kon bëggoo leen ñibbi, da ngeen bëggoon indi li ngeen indi seen médaille, indi raaya bi.
Waaw, parce que boo xoolee aussi sax seen yére tabaski dañ koy yóbbaale.
Ndeysaan.
Ñu ne foofu la ñuy tabaskee. Léegi après booy bi ñu déggee ñu ne booy.
Mais seen tabaski foofu nan la demee woon?
Ah, tabaski moom ñun xam nga ay jour lañ, parce que jour tabaski dañoo am match. Loolu moo tax comme ça xawuñu kii, mais lépp benn la daal. Footballeur moom instant bii moom ay tabaski, ay événement yi dañ koy bàyyi suñu ginnaaw. Weesuwul quoi.
Weesuwul.
Waaw, boo footballee ba am li nga am lépp, après mun nga def après.
Waaw, loolu bëgg naa ko dégg.
Waaw.
Alors Bamba, seen première défaite entrée en lice contre Afrique du Sud ngeen ñàkk ko.
Waaw, première défaite moom mun naa wax ni défaite bi ñu jàngal lu bëri. Daanaka mun naa wax ni que suñ ko jël woon sax, duñu egsi fi ñu egsi, parce que défaite boobu daf ñoo jàngal lu bëri.
Lan la def si yéen?
Daf ñu motiver en fait. Daf ñu motiver parce que défaite boobu suñ ko amul woon, mun naa ni que benn instant on se croyait au-dessus de toutes les équipes, on peut battre tout le monde parce qu'on est le Sénégal et tout. Mais défaite boobu daf ñu am ko, on s'est réunis, comme Cheikh l'a dit, il est venu parler comme un leader et Mohamed aussi il est venu parler comme un leader. Après ñun ñëpp ñu boole xol yi, ñu xam ne objectif bii lañ am, ñu mettre ko en place pour dem jëli lii di coupe bi, te def nañ ko. Merci beaucoup.
Mohamed, le poulain de mon ami Youssou.
Maa ngi nii de.
Yow élément Youssou nga, moo tax caractère bi am arñi bi nekk leader.
Waaw.
Gars yi neen ba première défaite bañ ko amee, yaa doon remobiliser groupe bi.
Waaw, parce que daanaka xam nga foo dem day am na ñoo xam ne yàgg nañ ci, te soo yàggee fenn, soo amee gan yaa ko mën a dalal, woon ko yoon. Moo tax tey bu ñu amee défaite, balaa ñu bu ñuy ñibbi hôtel ba ñëpp a sëggoon, parce que dëgg-dëgg da lay métti, munoo ñëw premier match nga am défaite mu jeex, mënul nekk. Da ngay foog ne yow sa compétition jeex, mais après bu ñu demee hôtel nañu wootante suñu biir naan gars yi fii compétition bi jeexul. Te comme Cheikh nu ko waxee, waaye xalaatuñu ñibbi Sénégal naan ñibbi tabaski, loolu moom amuñu ngor boobu sax.
Amoo leen ngor boobu quoi.
Non, si lañ toog waxtaan, par la suite ñu ñëw deuxième match wane caractère, noonu lañ dem ba eggale compétition bi.
Eggale compétition bi. Alors Cheikh, ngeen ñàkk seen premier match, ngeen ñàkk seen premier match, équipe bi ñu gis au fur et à mesure ñuy dem muy monter en puissance, gagné seen yeneen match yi, décroché billet pour mondial U17 bi, gagné quart de finale yi, gagné demi finale. Comme que da nga ne bëggoo leen woon ñibbi tabaski bi nag ngeen am naar yi, suñu mbokku naar yi nga xam ne seen mag yi mooy équipe nationale A, am na lu ñu fa def, xam nga ci histoire Sénégal Maroc am lu mu demee, ngeen war a dem teg maari jour tabaski. Jour tabaski gars yi bëri ñëpp a toog seen télé di xaar li nga xamante ne mooy Sénégal Maroc du seen pression boobu noonu.
Bon, match bi boo xoolee waa jour tabaski bu koy jouer match, suñuy parents yi nekk seen kër di tabaski, ñun ñu ñëw di jouer match. Comme li ma waxoon sànq rek, match bi dañ ko jëlee comme match équipe A bi final bi, parce que ñun ñii ñëpp bépp ñëwoon fii lañ toogoon fii jàmbaar di seetaan équipe A bi. Bi ñu koy seetaan ñun ñëpp dañuy rêvé pour dem jouer si équipe A bi. Yàlla def may ñu Yàlla may ñu sélection U17, ñu war a jouer Coupe d'Afrique. Ñu dem ba Maroc war a daje seen U17. Après foofu noonu moom comme ça da ngay xool équipe A bi li mu fa jëlee ak li mu fa jot a def ak li fa jot a xew ci supporters yi te loolu rek war nañoo motiver.
Dama nekkoon discours coach bi.
Gis nga coach bi moom wax xam nga lu ñu waxoon lenn rek la mun a match bi yéen joueurs yi xam ngeen discours bi, parce que ñun ñoo gën a xam ne Maroc bu ñu dajee moom du yomb, parce que heure bii ñu ne Maroc mooy loolu.
Derby la.
Waaw, derby la. Léegi ñun ñoo motiver suñu bopp, ñu ne gars yi match bi même si que bu ñu ko doon ñàkk sax dañ ciy bàyyi bakkan.
Day bàyyi bakkan.
Waaw, parce que boo xoolee match bi joué nañ ko ñun même bu fekkee seetaan ngeen ko. Boo xoolee joué nañ match bi. Côté arbitrage, supporter yi duy nañ stade ba mu fees.
Yow beaucoup d'aléas yoo
Waaw, boo xoolee suñu hymne national sax dañ koo saboté. Ñu indi gars yi di yuuxaloo, di ñuy di ñuy sonal. Comme ça pour ñu déconcentré wu, mais Coach bi wax na ak ñun. Mu ne ñu bu ñu bëggee nekk ay pro, Maroc gi ñu jël ñun sax, si stade bi ni mu feesul tellement. Mais pour nga jouer au niveau foofu mooy gën a fees. Nañ ko jëlee noonu rek. Loolu la ñu wax. Après ñu motiver suñu bopp, ñu jouer, gagné leen. Waaye avec la manière chic.
Avec la manière.
Balaa ngay jàll.
Ki nga xamante ni yéen a bokk poste muy Assane Sarr, mu def, mën nañu c'est le héros du demi-finale contre Maroc. Boo nekkee si banc bi, gis sa coéquipier di def performance yu mel noonu, nan la lay def?
Waaw, mbégte bu dul jeex, parce que dañu doon nekk ay partenaires yoo xamante ne ku nekk daal dafa yéene sa morom jàmm quoi. Sa morom bu gisee da nga koy yéene jàmm pour yow boo duggee nga mën a def lu baax comme moom. Entraînement ñooy defandoo lépp, te xàccandoo di dóorandoo, ndax bu see match bu am bu jëlul bi encaissé wu, dañ naan góol yi ñoo am ndam. Ñun ñëpp satisfaction moom.
Mais est-ce que performance bi nga xamante ne moom la def si tournoi bi ak ci demi-finale boobu, yow loolu bett na la?
Non, bettuma, parce que Assane, Coupe d'Afrique bi paase ñoo ànd, UFOA bi ñoo ànd, xam naa ko bu baax.
Xam nga lu mu mënee quoi. Kon série bi sa xel daloon na, xam nga ne gàtt gàtt.
Non, série moom bu ñu mënee 1-0 laa tàmbali, mais depuis ñu dugg après arbitre tiré fin laa dem série laa ne jeex na.
Jeex na.
Waaw, foofu ñu guddi guddi ndam day ñëw.
Lu mu guddi guddi ndam day ñëw.
Waaw.
Loolu dafa leer. Loolu mentalité compétiteur. Alors demi-finale bi ñu nag Maroc, noonu nañ ko dundee ci wàllu.
Demi-finale bi, moom, avant match bi, y avait beaucoup beaucoup de comme ça ñu toog.
Tension bi.
Tension bi.
Xam nga réseaux sociaux yi, Sénégal Maroc coow la.
Xam enjeu bi du yomb. Match bi day métti et tout, mais on s'est préparé mentalement et man moom j'avais confiance à mes gars.
Ah, dañ préparé nañ, xam nañ match bi li ci mën a am yëpp, parce que xam nañ Sénégal Maroc final bi lu ci amoon. Kon coach yi teel na leen am loo xamante ne teel na leen ko dugal seen bopp.
Ñun sax joueurs yi xamoon nañ match boobu du yomb, parce que Sénégal Maroc derby la, comme noo ko waxee sànq. Derby bu métti la. Mais booy yi ñu dugg si terrain bi, joxe nañ lépp. Ils étaient des vrais hommes. Man ay gaynde rek laa doon gis si biir terrain bi. Maa ngi si banc bi sax di yuuxu, kontaan. Booy lu ñu doon def te yëfu góor lañ fa def jour boobu. Man kontaan naa trop.
Kontaan nga.
Dafa mel ni maa ngi woon ci biir terrain bi, wallaahi. Booy moom kontaan naa si ñoom trop.
Alors Mouhamed.
Waaw.
Lan moo nekkoon secret match bi Sénégal Maroc bi? Lan moo nekkoon discours coach bi ak naka ngeen ko waxee?
Bon, man coach bi lu mu jot a wax yëpp, benn wax moom ma si marqué.
Muy lan?
Mooy Sénégal Maroc, dëgg la, match bi bëri woon na tension, y avait beaucoup de polémique et tout, mais après tout ça reste un match de football. Mënul dépasser match de football.
Alors loolu lañ wax.
Ak contexte bu mu mënti am, ça reste un match de football te su jeexee jeex na. Donc ñun bu ñuy dem, on s'est dit: les gars, on joue un match de football et ça restera un match de football. Donc on part pour arracher la victoire et on part.
On part pour arracher la victoire et point barre. Cheikh.
Waaw.
Gis ngeen demi-finale bi. Les Lions yi dem nekk regroupement, dem États-Unis. Demi-finale bi nga gis, boo leen gisee après si réseaux sociaux yi, nga gis équipe nationale, coach bi Pape Thiaw, joueur yëpp ku ne di seetaan match bi, loolu la leen def?
Waaw, loolu dañuy gën a yokk motivation pour ñu gën a liggéey. Parce que boo xool, ñun yoruma suñu téléphone, après dañu ko wan. Équipe ñun ñuy jouer Maroc, équipe nationale Sénégal, équipe A war a préparer seen coupe du monde, jël seen temps toog ñuy seetaan ba Yàlla may ñu ndam. Après ñoom ñu nekk foofu di jubilé et tout. Bon, loolu dañuy gën a yokk comme ça, ñu yokk liggéey bi, parce que ñoom jaar nañ fi, ñoom ak Maroc. Boo xoolee lu nekk lu nekk xew na fa, ñoom xam nañ bu baax, voilà.
Xam nañ bu baax. Alors ngeen gagné Maroc, dem final, def dem final, daal di jël coupe bi. Ngeen dem tiro bi, mu nekkoon match boo xaw a métti, ngeen gagné ko. Alors loolu lan la leen def, ngeen am ndam ci dëkku marocain yi?
Waaw, foofu moom contentement bu bëri la. Parce que boo xoolee, man final bi joué wu. Maa ngi woon si tunnel bi. Maa ngi woon si tribune bi, waaw.
Da nga bëgg tunnel la.
Waaw, non, dama jëloon carton jaune. Demi final bi loolu moo tax après ñu suspendre ma. Léegi maa ngi woon si tribune bi nag.
Ba nga nekkee ci tribune yi, la nga yëg? Xam nga match yëpp yow da ngay xare ba dara. Da nga naan ñëw teg teg jeexal.
Waaw, man moom.
Mais final bi ñëw nga doon rêvé jouer final.
Waaw.
Xam nga bépp jour da nga yow nee nga Tabaski Sénégal moom da nga ko doon bañ.
Waaw.
Nga joué ba final, joué au final, nekk ci tribune ba nga nekk ci tribune la nga yëg der bi yokku na.
Waaw, yuuxu na parce que man moom boo xoolee man dama bëgg football, même bu ma nekkee séeréer nii day métti rek, mais duñ bàyyi quoi. Même si que boo xoolee suñu match yoo xam ne nii jël nañ ay rouge, deux matchs jël nañ rouge, ñu rayante. Équipe bi jàppalante, boole xol yi, ñu jàppalante ba Yàlla may ñu ndam. Boo xoolee nag demi finale bi, finale bi joué wu ma, maa ngi woon si tribune, maa sama copain.
Yaa ngi sa copain.
Waaw, ñoo nekkoon si tribune bi. Boo xoolee laaj ko day wax ak man sax du ma ko faale. Parce que Waaw, parce que match bi dafa commencé rek ma concentré wu.
Concentré wu.
Bi ñu dugalee nag xawoon naa tiit. Tiitoon naa trop parce que boo xoolee Tanzanie dañoo mën a football, du ma leen ko bañ, mën nañ football trop.
Ba ñu dugalee, sa copain lu mu la wax?
Donc sa copain daf ma jege, mu ma saay bii teel na de. Après tontu ma ko. Mu waxaat, mu ne ko non. Mu ne ko booy dañ koy jël léegi. Après si laa toog di seetaan, maa ngi gis différence, booy ñi ngi gérer. Ñi ngi indi, di xëcc, di xëcc, di xëcc. Ba Yàlla def ñu mi-temps, ñu mën ñu 1-0. Léegi man maa ngi taxaw si côté tribune fii booy di génne noonu pour dugg. Fa laa taxaw wax ak ñoom. Ma leen booy, match bi nekkul match boo xam ne dañ koy ñàkk. Match Maroc bi moo ko gën a métti foofu, match Ghana bi, match Mali bi moo ko gën a métti foofu. Ma leen buñ boolee trois yooyu noonu, 45 minutes moo si des, buñ boolee trois yooyu noonu, buñ ko fàttali ko ñëw yan ko Tanzanie rek, bon, dañuy am ndam si kaw.
Dañuy am ndam si kaw.
Waaw.
Discours boobu nga jàllale gars yi.
Moom laa jàll. Après ensuite Vampire mooy tam dugal.
Waaw.
Avant match bi doon na ma ko wax, mu ne ma Cheikh, bu la mu la métti melal ne comme si que yaa ngi si terrain bi. Moom si banc bi la toog, mais wax na ma dinaa dugg, dinaa aider équipe bi, dinaa dugal te yow laa xay may.
Vampire yow la ko may.
Vampire man la xam may.
Tey Vampire.
Te bi muy dugg nag maa ngi si tribune bi muy dugg, maa ngi koy woo mais déggu ma, mais maa ngi xalaat ne Vampire am na lu ma waxoon. Te Waaw, am na lu ma dégg.
Am na lu ma dégg quoi.
Te kii boo xoolee confiance la duggaale, bi muy dugg dafa daw. 3 minutes la def si terrain bi, 3 minutes.
Égalisé.
Égalisé équipe bi. Ma ne ah, kon kii li ma waxoon def na Waaw, après si laa gisee ne équipe bi yeewu na, ma ne ah, équipe bi de nekkul équipe bi taxaw kii.
Def na ko quoi.
Boo xoolee après match bi xawoon na métti si Tanzanie, dañoo taxaw seen camp ba match bi jeex. Waaw, après Yàlla daf ñu dem tiro bi. Assane moom wóolu naa ko.
Comme d'habitude.
Waaw, comme dab wóolu naa ko, yàgg nañu ma indil. Bi ñu demee tiro bi nag si laa toogee sama waay na ko match bu jeexee damay tëb. Gars yi téye ma.
Tëboo mais ba tëboo rek.
Non, mu ma tëb, mu ma tëb si ascenseur bi laa yéeg wàcc.
Non, dafa wéy tëb boo tëbee gars yi de. Mais saa yi loo ko wax ci kaw tribune bi, yéen ñaar dafa mel ni ngeen amoon pression jour final bi quoi.
Waaw, amoon nañ pression moom. Mais après dafa mujjee kii sax.
Dafa mujjee.
Dafa mujjee ñàngal.
Kan ma saa yi daan ñàngal indi jikko boy Mbàkke bi quoi.
Di jiko di jaay tànk.
Di jaay kàkk.
Ñu dugal rek mel ni mu nekk woon moom.
Non.
Jóg di daw di teew dal. Waaw, gëmee ko, xam naa gëmee ko.
Ci sama gars yi dégg leen dégg, mais gars yi, mais final bi noonu ko dund?
Final bi moom biñ ko jëlee wuy am buñ ko jëlee.
Non, ba ñu ko jëlee.
Buñ ko jëlee, ah, sentiment de satisfaction, contentement.
Mais gis naa ci nag booy bu ne di dévoiler ay pas de danse, talent yi.
Mais c'est normal parce que émission baa koy def soo kontaanee nii.
Mais xam nga yow bu ñu la gisee dañuy fan da nga kii, mais gis naa la ci final bi nga fecc fa fecc yoo xamante ni yàgg yàgg sa.
Non, non, bu fekkee de.
Ak njug ñi nga doon njug, njug ñi nga njug ci final bi.
Non, man loolu dafa garaaw yow. Lan mooy njug?
Ah, xam nga luy njug nga def ko. Reug Reug dugal na ko sànq.
Bàkku yi.
Baaxoo yi.
Kan man?
Ba Reug Reug dugal na ko sànq.
Non, commissaire mooy bàkk.
Non, ak kii Vampire.
ak Ak kii.
Ñooy def yooyu ak kii.
Ponkal.
Waaw.
Ñooy laal yooyu noonu. Sama ko jël loolu.
Mohamed.
Waaw.
Ngeen jël final bi, mu nekkoon li nga xamante ne objectif bi nga xamante ne moom ngeen fixé woon ba ngeen dem. Loolu lan la lay def en tant que joueur?
Ah, ñi sant Yàlla rek. Dolli sant Yàlla parce que bu ñuy dugg ci compétition bi dañoo doon ñaan dugg ci bisimilah, jeexale ko ci alhamdulilah. Yàlla suñu borom may nañu ko. Donc su la mayee loolu da ngay dolli di ko sant rek. Te mbégte bu ñu am moom, mënuñu ko mesurer, mais comme vie de footballeur moom ça passe vite. Ainsi jël nañ final, Et tout après ça reste derrière nous et on se focalise sur
Ngeen doyal ah. Heure yi dafa jot.
Waaw, heure bi moom heure
Nañ dem moom.
Ma bàyyi leen ngeen reer.
Heure bi bu ñëwee ba tey lekkaguñu.
Ma bàyyi leen ngeen reer.
Waaw, heure moom ñooy
Mais yéen xanaa doon ma yóbbu ma reer.
Waaw, acca acca, bismillah.
Ah, est-ce que li ma bëgg am na?
Loolu la bëgg. Non, jàppaat.
Yow coupe nga bëgg wala?
Ah.
Coupe nga bëgg reere?
Non, ah.
Coupe nga bëgg reere wala?
Ah, li ma bëgg.
Waaw.
Non, li ma bëgg kay.
Mais wala médaille nga bëgg.
Médaille laa bëgg.
Médaille loolu du problème.
Médaille laa bëgg.
Non, médaille nag sama bopp dama koy jaay.
Ça c'est lourd de.
Bi day jaay de.
C'est lourd.
Ça pèse lourd.
Ça pèse lourd, hein.
Ça pèse lourd.
C'est de l'or, mon gars.
Ça pèse Ah, mais ça a été un plaisir ñëw fii waxtaan ak yéen si seen préparation CAN bi, waxtaan ak yéen si seen compétition, mais aussi di leen féliciter, di leen ñaaxaat, xam ni actuellement yéen avenir équipe nationale, parce que pour xool équipe nationale A bi ñu leen doon suivre ak ñu leen doon motiver ci compétition bi, loolu source de motivation bu mag a mag. Di leen wax da ngeen tàggatoo, looy wax waa Mbacke?
Waa Mbacke, ma du ma wax sax waa Mbacke, Sénégal bi yëpp laay wax, maa ngi kontaan si ñoom. Peuple Sénégal, ñoom ñoo ñu poussé. Boo xoolee match yëpp, ñoom ñu ngi ko doon seetaan. Ñëpp dañuy bëgg ñu gagné. Waaw, di am contentement bu bëri si ñoom. Après nag maa ngi nuyu waa Mbacke Bawol. Ñoom ñu nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Parce que seen doom laa. Nekkul man kese maa fa nekk joueur. Ñoom ñëpp la ñuy jàppale. Am nañ joueur yi nekk GF. Am nañ jàmbaar fii tamit, am na ñoo xamante ni Yàlla jàppal nañ bañ dem. Ñoom ñëpp maa leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni maa ngi am contentement bu bëri si ñoom.
Toxal doomu Thiès mu tàggoo waa Sénégal ak waa Thiès.
Yes.
Waaw, bëgg nañ, ñu am contentement bu bëri.
Dafa doy waar nag moom, da nga koy gis nga foog ni xoolal, mais xoolal fecc rek.
Non, dama sérieux, dama sérieux. Kontaan nañ bu baax. Affaire buñ ko jëlee nii, émotion bi buñ jëlee suñu téléphone yi la nga xam affaire fu mu toll.
Affaire fu mu toll quoi. Ku romb sur woo
Dañoo dépassé sax affaire, dañoo dépassé.
Ngeen ñibbi si gis Sénégalais.
Ñibbi si gis ñu teeru si, ñu teeru ñu aéroport. Guddi guddi, ay guddi lañ fi agsi. Taxul gars yi toog nañu xaar ñu. Ça veut dire que loolu gars yi am na fu mu toll si ñoom. Jaral nañ leen.
Jaral nañ leen.
Waaw, kontaan nag, maa ngi nuyu waa Thiès, sama dëkk bi, waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar.
Mais dëkk ñaari gaar.
Kontaan naa si ñoom trop.
Waa Tamba, couple Tamba bi.
Ah, man maa ngi nuyu Sénégal yëpp. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Gis nañ bu baax ni ñu taxawoo te kontaan nañ si. Maa ngi nuyu itam waa 45 degré.
45 degré.
Waaw, maa fierté. Mosu ñoo bàyyi benn yoon. Chaque jour ñu ngi suñu ginnaaw ba ñëpp. Donc kontaan nañ si trop.
Bon, man lu may wax bëriwul nag. Sénégalais yi dama leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne kontaan nañ trop, amuñu seen fay, parce que tout au long du parcours ñoo ñu doon soutenir. Même après premier match défaite, da ngay gis am na ñoo xam ne dañu ñëw di la réconforter, di la soutenir. Te de passage maa ngi nuyu waale suñu dëkk bi. Waa 45 degré.
Waa Tamba.
Waaw.
Ay banaane yi.
Jàppale nañ ñu bu baax a baax. Tout au long du compétition ñoo ñu doon taxaw si côté yëpp, sur le plan mental, si côté yëpp. Waaye moom amuñu seen fay. Leen di ñaanal rek ñu fan ak wér gu yaram.
Raay ñoom tamit, waaw, maa ngi gis seen taxawaay bu baax, donte Mbacke laa dëkk, mais à part tamit maa ngi nuyu waa ASC Raay bu baax, waaw, di leen bëggee.
Daouda. Waaw, mu nekkoon seen émission ak ñi nga xamante ne moom mooy les champions d'Afrique U17. Di nuyu Martin bi nga xamante ne moo nekk si ginnaaw, di nuyu Bass logistique, di nuyu sama doom day Jules Aram, ñooy ànd lépp, di leen jox dig daje ba ëllëg.